Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Fall Cheikh Ibrahima sa maam, Cheikh Rafa sa maam, wax leen sax yaay dépassar te géej maam moo laar ku ci xuus tooy, ku ci xuus tooy, géej maam moo laar ku ci xuus tooy ñëwal. Waaw waaw, am dara waay.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci Sénégal ak ci bitim réew, nuyu nañ leen, ziar leen ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Hisnul Abrar. Hisnul Abrar, su ngeen ko déggee, daara la joo xamante ni Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr moom moo ko sanc, taxawal ko fii ci Jolof, ginnaaw ranch de Dolly. Mu nekk daara joo xam ne da ko taxawal ngir liggéeyal fi Yàlla suñu borom, di fi jàngale, di fi yar, di fi tarbiya, waaye taxawal fi ay tool yoo xam ne da ciy liggéey liggéey ngir bokk ci ñi nga xamante ni dañuy suqali seen réew, ndax bay la fiy def chaque année mu fiy récolter loo xamante ni lu am solo la. Ci wàccaay woowu nag lañ nekk, muy wàccaayu nawetu atum 2024, ba tax na Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr woote fi ruuj ruuj, maanaam ngir waajal tool yi, defar ko ba mu set ngir mën a waajal li nga xam ne moom moo jëm ci nawet boobule. Moom moo tax ñu ñëw fi tey jii samedi dëppoo que le 17 février 2024, ànd kook mbooloo mu takk lool. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr woote ko. Bu ngeen ko gisee nii ci suñu ginnaaw, mu nekk mbooloo moo xam ne bàyyeekoo nañ fu nekk ci Sénégal ngir ñëw teew fii ci Hisnul Abrar, ànd ak Serigne bi liggéey tool yi. Waaye liggéey bu ni mel, Serigne bi nag santoon ko waa kër Serigne Abdou Chakour Fall. Moom moo tax nag mboolem Baye Fall yi ñëw nañ teew ci li nga xam ne moom moo di tool yi. Cheikh yi kenn desut, képp koo xam ne la wëllëre la nga wala soppee Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, ñëw nga ci tool yi, donte sori na lool, waaye ngir fas yéene ko wan ko cofeel gi nga xam ne am nga ko ci moom, feddali kóllëre gi nga xam ne dox na seen diggante, waaye fas yéene ànd ak moom liggéey bi nga xam ne ci la nekk saa su ne, muy liggéeyal Yàlla, liggéeyal maamam ja di Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen fii ci Hisnul Abrar, wan leen lépp loo xam ne mooy bàyyeekoo ci liggéeyub tool yi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr moom dafa woote fii nii ci biir Jolof.
Liggéey bu màgg bii nga xam ne ni sëriñ bi da koo jox sëriñ Fallu mi di ko liggéeyloo, mooy ab gor fii ci Thiel Jolof, ci daaray Cheikh Modou Bassir ji. Ñu ànd ko nag ak mboolem taalib yëpp nag. Mu mel ni liggéey bi soññee rek moom moo ci war, ndax sëriñ Tuubaa bu la liggéeyloo rek daf laa bëgg a dimbale. Ndax daana wax mag ñi ne ku ñëw ci man jox ma sama bopp, jox ma sa bopp, jébbalu ci man. Daal di wax ne daf ma bëgg a liggéeyal, danaa ko yóbbu ci barab boo xam ne nii danaa ko fa di liggéeyloo. Barab ba ma ko yóbbu nag di ko liggéeyloo, li feeg liggéey boobu mi ngi koy liggéey, bu digub sama borom bi egsee muy faatoom nga te liggéey ba eggut, sama borom day fekk jaamub yàlla boo xam ne ba mu ko bindee ba jënni jamono defalut yàlla dara, mu jël dundu kooka jox ko dundu ki nga xam ne moom, jox ko ki nga xam ne moom la doon liggéeyloo, jël faatu ki nga xam ne moom lay liggéey jox ko kookee ba liggéey ba jeex. Bu liggéey ba jeexeet neen diw sama borom ba nag door a ñëw. Ñu ñaan suñ borom bi nag liggéey bii nga xam ne moom ñu ñuy liggéeyloo di ko liggéeyloo Cheikh Modou Fadel, yàlla na doon ay liggéey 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 yoo xam ne ni sëriñ bi da koy jox mu yàgg cee am ndam ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag. Ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom kenn ku ci nekk war na la, ndax nee na woon kat ñett yi fi baax paase wut alxuraan, addis ak lislaam, te nee na sama borom kat jox na ma yooyu yëpp, may na ma ko te dootu ko nangu. Na sa ali lislaama inda kitaab. Te maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñëpp di roy liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp moom la rawe ñëpp, di ñaqal Sëriñ Tuubaa guddi ak bëccëg, jëloon jom ja nag ak ngor gi teel ko boppam, ndax nee na jom ak ngor la ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa, waaye su jom ji ak ngor ji dañee rek dootoo mën a liggéeyal dara Sëriñ Tuubaa. Suñu sang bii nag saa su déggee ndigalu Sëriñ Tuubaa na ko waajuróom woo daan defee, nga xam ne fa mu ko déggee foofee lay daal di jóge moom uti liggéey booba moom Cheikh Sakor Fall. Te su demee duñ ko mbaaral, du toog ci ker, ca naaj wa digg naaj wa lay toog comme ni ko suñu sang bu tedd bii defee. Noonu la ko waajuram wu tedd wa daan ko defee ba fiig liggéey ba di egg amatul fenn soxla, soxlawul kenn ku ñëwit wax ko ne ko lii laa itteewu lu dul liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Sang bu tedd bii nag loolee la roye waajuram wu tedd wa, yàlla na fi yàgg lool te wér, te Sëriñ Mamadou Bassirou yàgg ko liggéeyloo, Cheikh Mamadou Mountakha yàgg ko liggéeyloo, mu ci woo ñëpp nag.
La fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Teewaay bi damaa ñëw ci ndigal li wuyu si woote sëñ bi, si ndigalu sëñ Fallou Fall mu sëñ Abdou Sakor Fall, ci ndigal loo xam ne sëñ Muntaxa moom sëñ Basiru moo ko jox, xalifa général des mourides, ñëw wuyu si ko ñun mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa liggéey maam bi mu semb naa ko àggale ba def ci lu kawe njortam, toftal ci Cheikh Mamadou Fall Fall ibnu sëñ Fall ibnu sëñ Abdou Sakor Fall, di ñëw si ndigal li wuyu si ko comme ni ko waxee rek. Baye Fall moom amul lu dul ndigal, parce que boo dégloo sëñ Ba Jax day wax naan lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg ni boppam njariñ jox ko te defalu ko lëf.
Abdou Aziz la, maa ngi bàyyi ko Touba Palene. Touba Palene waaw, si ndigalu Cheikh Modou Fallou Fall ibnu Sëñ Abdou Sakor. Waaw, moo fi woote liggéey bi. Waaw, ne képp ku ko yaakaar, képp ku yaakaar maam Cheikh Fall na nga ñëw si liggéeyam bi. Loolu waral sama teewaay fii. Waaw, fii de dañoo ñëw pour ruuj tool yi. Waaw, dindi lépp lu fi waajal nawet bi daal. Waaw, kon ni ñu koy defee rek chaque année rek. Waaw, ñu ngi koy def. Waaw, ñu ngi si liggéey bu baax a baax, ñu ngi si liggéey bu baax, ñu ngi si liggéey. Waaw, gars yi dama ñu sonn ñu gën a góorgóorlu rek, ndax sëñ bi ma mujjee toog ak moom daf na ma Aziz, mu ne ma moom tudd Aziz Modou Moustapha, mu ne ma Abdou Aziz, mu ne ma waaw, mu ne ma fii de lu fi waay ñaan am ko, lu fi waay bëgg boo ñëwee fii di nga ko am. Moo tax ma ne ko Fall kon nag bu bés ba jotee dinaa bàyyi lépp.
Tëngéej laa jógee ñëw fii si liggéey bi. Sant liggéeyal sëñ Bamba rek, barke maam Seera Fall. Yëg na fële manifestation fa ne di taal ay Auchan ak ay station, ñun ñu ñëw si liggéey sëñ Touba bi. Ñu ngi ñaanal suñu jàmbaar ji nag sëñ Fallou Fall Abdou Sakor. Gis nga ëkk, xam nga ne ëkk yi bokkul ak taal station. Di kontaan si yéen nag. Sak yaay def ba.
Ça va, man Nogoy Sey laa tudd. Touba. Touba waaw. Waaw, fi mu ne ñu joxe ndox def lépp rek, xam nga liggéey bi moom moo ñu tax a jóg, ñu def lépp rek.
Fi laa jógee liggéey sëñ Cheikh Rafal.
Incha Allah moom rek ñu tax a jóg, sëñ bi dong, waaw, liggéeyal sëñ bi dong tax a jóg.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 Fa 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 la ilaha illallah.
Ñaanal taalibe yëpp, bépp aaj bu fi waa indi daal yàlla na faju si barke Sëñ Tuubaa Maam Serap Fall.
Fii am na àdduna, am na àllaaxira. Ku fi ñëw da nga am àdduna, da nga am àllaaxira. Kon Serigne Fallou nee na mi ngi ciy woo ñëpp, di ci woo bokkam yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci woo jullit yëpp.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.